Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Alhamdulillahi walabdu lillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dhawi alfadli waljah. Ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Ya himmata alcheikh ahduri lana fi hada almahdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Ya himmata alcheikh indi fahduri abada ulfa lada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñi suivre chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci programme chaîne bi ci semaine bu jot. Ñu ñëwaat ak yéen ci benn nuqta, benn point boo xam ne dinañ ko partagé ak mbokk yi. Tey ñu bëgg a partagé ak yéen benn xew-xew boo xam ne amoon na fële ca Koweït. Mu nekkoon benn génn àdduna bu yéeme bu daloon benn boroom xam-xam bu ñuy wax Mahmoud wala Abu Xitaab Mahmoud Abdul Baqi rahimahullah. Ñu seetaan ni mu génne àdduna, après ñu mën cee def suñuy taaliq incha allah.
وكان معانا الباص 50 واحد، وكل واحد زوجته بجنبه. بقول لهم لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
امسك امسك يا أخي، امسك. لا إله إلا الله.
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
Waaw, comme niñ ko gisee, macha allah, mu doon koo xam ne bu muy génn àdduna dafa nekkoon di waxtaanee nit ñi ci nan la ñu war a jëflanteeg seen soxna yi, nan la ñu war a jëflanteeg seen njaboot, ba muy expliquer ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaañoo. Waaye ñu gis ba mu gisee malakul mawt rek, Yàlla may na ko tawfiq mu wax laa ilaha illa allah ba baamtuwaat ko. Lii la ñuy wax xusnul xaatim. Mën na nekk nag lu nit ki di wax ci làmmiñam, waaye tamit mën na am fekk tamit pas-pas la ci xolam, mu gëm ne laa ilaha illa allah. Donc des phénomène la boo xam ne faaw mu am. Comme que xam nañ ne faaw mu am nag, jarul ragal, waaye dafa mel ni examen boo xam ne da nga bëgg a egg ci benn niveau d'étude wala benn niveau boo xamante ni balaa nga fay egg, il faut ñu examiner la ba pare. Au lieu que nga nekk foofu noonu di stressé wu wala di ragal, il est plus préférable que nga préparé wu ba examen bi bu ñëwee, question yi ñu lay laaj nga mën kaa répondre sans problème. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man ahabba liqaa Allah ahabba allahu liqaah. Képp koo xamante ni yàkkamti nga, képp koo xamante ni namm nga, képp koo xam ne bëgg nga dajeek sa borom subhaanahu wa taala, mu ne Yàlla tamit dina namm, dana bëgg te dina yàkkamti dajeek yow pour teral la. Contraire bi tamit moo ngi noonu rek. Te xel warta nangu doomu aadama, surtout jullit bu xam Yàlla ak teraangam, xelam warul nangu Yàlla mu jàpp ne Yàlla dana ko bégal saa yu gisee njabootam, saa yu gisee yaayam ak papam, saa yu gisee ay doomam, saa yu gisee ay soxnaam, saa yu gisee ay xaritam, ba pare mu jàpp ne Yàlla nag du ko bégal bis bi muy dajeek moom. Te Yàlla amul ku dul jaam bi, Yàlla amul ku dul jaam bi. Naam, Yàlla dafa ne yaa ayuha nnaas antumul fuqaraa ila allah wallahu huwa alganiyul hamid. Yàlla dafa doylu, waaye Yàlla pour yàllaam gi dëggu, il faut jaam yi nekk fi, parce que bu dul loolu amul kenn ku ko jaamu. Kon Yàlla dafa bëgg jaamam yi, yàgg nañ di ko wax, di ko répété. Yàlla amul benn intérêt. Maa yafaalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum. Alquran la, Yàlla dafa ne man lu ma leen di doyee mbugal bu fekkee gërëm ngeen te gëm ngeen. Donc jullit bi na bëgg yàkkamti dajeeg boroomam, ne wuñ ne na bëgg dee, waaye bu mu ragal dee, ndax dee du dara lu dul benn bunt boo xam ne ci lay mën a jaar pour dajeeg xéewal yi nga xamante ni moom la ko Yàlla dëxalal. Dëgg la naam, Li Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu wax, mu ne na nga jaamu Yàlla ngir Yàlla rek, bul ragal safara, bul bëgg aljana. Cheikh Tidiane dafa ne kun aabidan lillahi wala kun abdan lillahi qasdan li wajhihi bila xawfi niiraanin wala qasdi jannati. Waaye loolu firiwut ne nit ki nga xamante ne mu ngi jaamu Yàlla lu bari ak nit ki nga xam ne mu ngi namm dajeek Yàlla aljana bi moo tax. Déedéet, dafa fekk ne rek Yàlla kanamam gu tedd googu noonu, tajalli bi muy def ci aljana day uteeg tajalli bi nga xamante ni mu ngi koy def. Comme ni mu waxee rek, man ida zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrun min mala'ihi. Saa yu ma jaam bi tuddee ci mbooloo, dinaa ko tuddal, dinaa ko tudd ci mbooloo mu gën mbooloo mi mu nekkoon. Kon mbooloowu aljana moo gën a kawe mbooloowu aljana, mbooloowu àdduna. Ala kulli xaal, Yàlla mu ngi wax ak bakkanu jullit bi nga xamante ni bu nangul Yàlla la, bis bi nga xam ne mu ngi génn àdduna. Yàlla di wax ak moom ci xitaab bu gën a rafet, ne ko: yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiya fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati. Yàlla ne yow sama jaam bi nga xamante ni ku dundaloon ruuxam la, ku dundaloon nafsoom ci li ma gërëm la. Yàlla ne ko: ee yow ruux bi, génnal ci sama jëmmu jaam bii nii ci génn bu teey, génn bu dal. Mu ne na nga ñëw ci man sa boroom, na nga xam ne fii moo gën a neex fi nga jóge woon. Waaye Yàlla ne ko: yow mi nga xam ne raadiyatan, ku gërëmoon Yàlla nga, mardiyatan, ku Yàlla gërëm nga, kon nag fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati, ñëwal dugg ci sama mbooloowu jaam ñële, nga dugg ci sama aljana firdaws. Yàlla nañ ci Yàlla defal. Yàlla ba tey muy nettali ki nga xam ne mu ngi ci xaalu sukuraat, fekk jullit la. Sukuraat lañ koy tiitalee yépp du jullit, du pour jullit. Waaw, jullit bi Yàlla dafa wax ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Loolu lañ jàng ci Alquran. Yàlla dafa ne inna alladina qaalu rabbuna Allahu thumma istaqaamu, ñi nga xamante ne dañoo gëm Yàlla ba pare jub. Jub mooy lan? Topp sharia, topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Yàlla ne tatanazzalu alayhim almalaika, jamono bi ñuy génn àdduna, malaikatu Rahman dañuy wàcc ci ñoom. Luñ leen di wax? Dañ leen di wax allaa taxaafu wala taxzanu, bu leen ragal, bu leen jàkk, waaye wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, na ngeen bég ci aljana bi nga xam ne Yàlla moo leen ko dexaloon. Yàlla ne nahnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi l axira, ñu ñoo nekkoon seeni protecteur, ñu ñoo nekkoon seeni ange gardien ci àdduna, ñoo ko noonu tamit ñu ñoo koy nekkaat ci suba yowmal qiyam. Te foofu yowmal qiyam Yàlla ne walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma taddaun. Mu ne foofu noonu ca aljanna di ngeen fa am lépp lu seen bakkan yi namm, te di ngeen am li ngeen bëggoon. Adduna bi bari na luy lore, bari na luy ware tamit, nañ ko moytu. Te Yàlla dëxalam bi dëgg la. Yàlla wax na ci Alquran: yaa ayuha nnaas inna wacda Allahi xaqun fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Yàlla ne yéen nit ñi, yéen jullit ñi, yéen ñi may déglu, xam leen ne lii ma leen di dëxal nii, maanaam mbugal gi ma war a mbugal ñi ma gëmul, teral gi ma war a teral ñi ma gëm, xam leen ne lii luy am la de. Na leen leer ni suba di ñëwee. Xam nga suba, ñëpp xam nañu suba ñëwagul, waaye même boo ko dul fekke sax wóor na la day ñëw. Yawmal qiyaam noonu la waroon a leeree ñenn ñi ba ñu jug ci seen càggante, ba ñu jug ci seeni xaflatu biñ nekkee, mën a yeewu jëm ci Yàlla. Yàlla wax ni falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Yàlla ne sama dëxal bii di day ñëw, li ma leen dëxal nii day ñëw. Kon nag bu leen àdduna wor, waaye bu leen kuy wor ci Yàlla wor. Na ngeen préparé wu bés bi nga xamante ni da ngeen dajeek seen boroom. Yàlla loolu wax ci Alquran: wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Na ngeen ragal bés bi ngeen xam ne da ngeen ci dellu ci seen boroom. Ragal Yàlla nag du tiit Yàlla, waaye ragal Yàlla mooy préparé wu ba bés boobu nga xam ne bu ñëwee dina neex ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne laa yamuutanna ahadukum illa wa huwa yuxsinu zanna billah. Mu ne bu kenn ci yéen génn àdduna lu dut ne rafet na njort ci Yàlla, rafet na njort ci Yàlla, parce que Yàlla wax na ci xadisul qudsi: ana inda zanni abdi bi, man maa ngi ci sama njort ak jaam, jaam bi lu mu njort loolu lay def. Moom la Alquran di wax ne wala tamutunna illa wa antum muslimun, bu leen dee lu dut ne yéen ñu gëm Yàlla ngeen. Loolu bu ko nit amee rek, incha Allah dina dajeeg ngërmande Yàlla Subhanahu wa taala. Am na benn mère, histoire boobu dafa mel mos nañ ko fee wax. Dafa toog rek ne: "Wallahi laqad saimtu fi hadihi alxayaa, walaw raaytu man yubiicuni al mawta lashtaraytuhu shawqan ila llah." Mu ne: "Wallahi man rëccu naa te sonn naa, àdduna bi dund bi soof na ma. Su ma gisoon kuy jaay dee, danaa ko jënd ndax bëgg a dajeek sama borom." Ba mu waxee loolu, benn góor dégg ko ne ko: "Amuqinatun anti bi anna laki amalun saalix talqiina bihi ila Allah?" Mu ne: "Yow da nga am certitude que ne am nga jëf boo xam ne bu baax la te Yàlla nangul na la ko, boo xam ne di nga ko mën a présenter ci kanamam?" Soxna si ne ko: "Laa, walakinani uhibbuhu, afaraayta annahu yuazibuni wa ana uhibbu?" Mu ne ko: "Déedéet, awma loolu, waaye man bëgg naa Yàlla. Dangaa jortu ne man dinaa bëgg Yàlla ba pare Yàlla di ma mbugal? Déedéet, Yàlla déjà doo ko bëgg lu dul mu bëgg la. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Il faut Yàlla bëgg nit pour mbëggeelu Yàlla boobu noonu woo la ci nga bëgg ko. Kon nit ki bu bëggee Yàlla, gëm Yàlla, topp ay ndigalam, du am lu dut li nga xamante ni moom la Yàlla wax ci Alquran ne: "Inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatu lfirdaws nuzula xaalidina fiha la yabghuuna anha xiwala." Yàlla ne ñi nga xamante ni gëm nañ Yàlla te jëf-jëf ju baax, loolu rek mooy essentiel bi. Gëmal Yàlla, nga jëf-jëf ju baax sa digganteeg sa borom, nga jëf-jëf ju rafet sa digganteeg sa moroom. Bu boobaa Yàlla nee na kaanat, dafa war, kaanat lahum jannatul firdaws, war na ñeel leen aljana bi ñuy wax firdaws, mooy aljana bi gën a màgg. Kon Yàlla nañu Yàlla may tawfiiqu gëm Yàlla, tawfiiqu bëgg Yàlla, topp Yàlla, waaye tawfiiqu am mujj gu rafet. Te bokk na ci yi koy maye ñaar yi mooy bëril di ko ñaan, waaye tamit bañ a nekk ci loo xam ne bëggoo dee fekk la ci. Yàlla ba mu ñuy jàngal daf ñoo ne dee buy ñëw day ñëw baxtatan, day ñëw ànd ak mbetteel. Kon lépp loo bañ dee fekk la ci rek, bu ci nekk. Bu boobaa rek Yàlla dina la defal tawfiq, Yàlla dina la defal sutura. Boo xoolee saalixiina yi, dañuy dund ci Yàlla dund goo xam ne dafa neex a neex ba ñoom deew ak ñàkk dee ñoo yem ci ñoom, moo tax du leen tiital. Ku mel ni Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, saaxibul fayda, dafa wax ne: "Xayaati taxluwu bilmahabati wa tuqaa wa mawtiya yaxluwu bishuhudi kadaliki." Mu ne: "Xayaati, sama dund, taxlu, day neex." Lu koy neexal bàyyi? Mu ne: "Bil mahabbati wa tuqa", ndax bëgg Yàlla, bëgg yenent bi ak ragal Yàlla. Ñu ne ko: "Sa dee nag?" Mu ne: "Wa mawti yaxlu bi shuhudi kadaliki", sama dee it dafay neex ndax janoo gi may janoog Yàlla subhaanahu wa taala, ndax janoo gi may janoog yu rafet yu taaru teraanga yi nga xam ne moom lañu Yàlla dëxalal. Kenn jaamuwul Yàlla pour dugg aljana, waaye ki nga xam ne ñëpp xam nañ ne jaamuwul Yàlla pour dugg aljana wax na ne tamit: "Wa mawti yaxlu", sama dee day neex. Kon dee xamee nañ ci ne dana naqari ci ki nga xamante ne préparé wu ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ Yàlla may mujj gu rafet, Yàlla def ñu dëgg-dëgg ay jullit yoo xamante ni dañoo bëggante suñu biir, te dañoo bëggante suñu biir ngir bëgg Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla defal bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.